أسير مع الأبرار حين أسير، وأن الهداني هناك أسير.
Mu ñu gën a xam sëriñ bi rek, gën ko dund rek, yoon wi gën di jëm kaw. Te bu ñu ko toppee day mujj yoon wi tiim ñëpp. Noonu rek laa ko gisee.
Jaar-jaari Serigne Touba, tukki bi mu demoon ci géej gi, lu ci ràññeeku la, bari lu ci aju, lu ñépp waxtaane, lu gëstukat yi di leeral saa su ne, boroom xam-xam yi di ko leeral ñoom itam. Loolu li ko waral, jële gi tubaab bi jëlee Serigne Touba, solul ko njabootam, solul ko ay taalibeem akub dëkkam ngir sànki ko ca Gabon. Yooya jamono Gabon naqari naa dem lool, mu di ab àll bu lëndëm këriis, tar lool, bërim ndox ci jëmm joo xam ne diggante Kajoor ak Bawol nga fekk baax. Li ci tubaab yi jublu ba tey, gëstukat yi ñu ci mel ni Cheikh Anta Babou ca daara ja ca Pennsylvanie ca réewum Amérique duñu deñ senn saa di samp ay laaj bi mu demee Gabon ngir gëstu ko.
Jëlee koo xam ni kii mi ngi yaroo diggante Bawal ak Kajoor, Saalum ak Jolof, nga xam ni ku ne xam na béréb yi ni mu mel, ak tàkk la wala mu nekk ndànd foy foy, bari wutub taw, bari na jant aku tàngoor, nga xam ni jant aku tàngoor kenn ku ne xam na ni day rey doomi jàngoro yeeg yu demee noonu. Léegi nga jël ku juddoo foofu, yaroo foofu, màggee fa, defee fa lépp, ndax Sëñ Tuubaa mësta génn barab bii lu dul booba, nga yóbbu ko ci barab boo xam ni daanaka day taw bis bu set, nga xam ne àll la boo xam ni fu sa bët yem ay garab la, nga xam ni yooyaag mutt mutt yaag ak xeeti insectes ya du jeex, tawat ya fa am sax ak sunu xeeti tawat bokkul, ndax xam nga barab bu nekk ak tawatam, fu barim ndox ak i tawatam, fu néewum ndox ak i tawatam, fu sedd ak i tawatam, fu tàng ak tawatam. Kon mën nañoo jàpp ne li tax ñu yóbbu fa Serigne Touba de, xëj na ñoom dañoo yaakaaroon ni bu demee Gabon Yàlla mën naa dogal mu faatu fa, bu ko defee nunu raxas sunuy loxo ne nun ko defuñu dara, moom faatu na.
Baatub Gabon umpoon na Serigne Touba bi ko tubaab bi yóbbu, ngir li ñu jàpp ñoom tubaab yi ne barabub sànkukaay la boo xam ne ku ñu fa mës a yóbbu dellu si ci say bokk dina la tëj tëcc, waxuma laak di ko nettali. Waaye Serigne Touba moom càppaacoli la ci, ngir fa ay pexe yem fa la tubaab bi yem te aw xat damul. Te ba fi mu toll nii, gëstukat yi saa su ne ñuy fësal ak di samp ay laaj ci nan la Serigne Touba mënoonu dunde ngir ay tartar.
Nekkoon na benn barab boo xam ni camp militaire la woon, te loolu yenu na maanaa, ndax sëñ bi daanaka fu ñu ko mës a yóbbu ci camp militaire lañ koy teg. Camp militaire boo xam ne ma nga nekkoon ci barab ba nga xam ni tey jii boo demee tey fa nga xam ni fa la barabu Léon Mba ne, wax nañ ni camp bi foofu la nekkoon wala jige woon naag foofu. Léon Mba mooy président bu nga xam ne moo ndik jëkk a nekk président wu Gabon. Nekkoon na barab boo xam ne nekk boo fa nit mën a nekk, nekkin wu tar lay doon. Taw ba du taxaw, ab àll la boo xam ne rab yi àll ya du jeex, waaye fel yaag mutt mutt yaag moom daal loo xalaat rek ci doomu jàngoro mën na fa dal nit, rawatina nag koo xam ne saw yaram miinu ko, rawatina koo xam ne yaa nga jóge ci Sahel, nga xam ne xeetu jàngoro yi ñu xam fii bokkut xeetu jàngoro yi. Kon bu leen nit ñi ne xëj na tubaab yi dañoo bëggoon a yóbbu Sëñ Tuubaa, yaakaar ni xëj na buñ ko yóbbee foofee dina fa des, ñoo raxas ci seeni loxo, xëj na loolu kon marees na koo gëm, ndax barab boobu moom doy na kéemaan, doy kéemaan goo xam ne ku fa yóbbu nit yéene woo ko jàmm moom. Wax nañ ni Montagne Sainte googeet fa la ko tubaab yi bëggoon a fitale. Wax naa leen ni Mayumba moom sori na lool lool lool, ay téeméeri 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 kilomètre la, xëj na sax junni. Te itam ma nga nekk ci bëj saalumu Gabon ak bëj saalumu Libreville, te moom ci digg forêt ba nag la ne, moom digg forêt ba bu tëx ba Moom fa la ne. Waaw, kon man na jàpp naa ni yóbbu gën fa yóbbu sëñ Touba moom daraa tax.
7 at yu teg ay weer Serigne Touba nekk ko ci loxoy tubaab bi. Bu tayee ñu yóbbu ko fii, bu ëllëgee ñu toxal ko feneen, te lépp tegu ci kawi tuuma.
Li tax ñu jële ko Lambaréné gi nga xam ni moo gënoon a, moo nekkoon barab bu gën ci moom, ndax moo gën a jege Libreville te itam moo gën a sori forêt boobu mag bi. Lu tax ñu jële ko foofee yóbbu ko fa gën a doy waar nag, loola am na lu tax. Am na ñu wax ni sëñ bi am na benn jamono xaalis boobu nga xam ni tubaab yi daan nañ ko jox weer wu dee, muy pension bi nga xam ne def bindaloon nañ ko ko di ko jox weer wu dee, te muy loo xam ni tribunal ba nga xam ne moo ko yóbbu Gabon moo waxoon ni nañ ko fa yóbbu 10 at, weer wu dee nañ ko jox nangam. Wax nañ ni buñ ko mësaan a jox sëñ bi moom da ko daan suul wala mu sànni ko wala mu am nu mu ko def. Wax nañ ne am na bis benn commande benn ci administration coloniale yi, administrateur colonial yi, benn waay bu ñëw nag bu saay saay rek bëgg rek mu jël xaalis bi ci loxoom, forcé ko daal ni ko da nga ko jël, di nga ko téye. Wax nañ ni sëñ bi xëpp na ko xaalis bi wala sànni na ko ko. Nee nañ ba mu ko defee nag tubaab yi nee nañ loolu garaaw la, garaaw lu garaaw a garaaw la. Kii nag li mu def garaaw na lool, ndax lu toll ni administration coloniale wala lu toll ni ku bokk ci colonialisme rek te nit ku weex nga def ko noona, toroxal ko noona, wala nga gaañ ko, wala nga néewal ko solo noonu, loolu war na ko faj. Wax nañ ni booba lañ fa jële sëñ Touba yóbbu ko Njole. Njole mooy fa nga xam ni tribunal ba ñu àtte woon Samori Touré. Xam nga ni Samori sëñ Touba daje nañ foofa. Léegi wax nañ ne fa lañ ko yóbbee tribunal, àtte ko fa. Ñii nee nañ dañ koo mbaa yàlla, ñii dañ ko condamné. Waaye man boobu moment rek laa gis de ci li ma gisagul ci taarix, muy moment boo xam ni digganteeg sëñ Touba bi ak tubaab yi xajam na fa xajam goo xam ni tax na xëy na ñu mere ko ba dañ ko yóbbu Mayumba.
Bu ñu ko jàngatee yoonu Gabon, mënees na cee andi ñetti tolluwaay de ay meññeef yu wér cëng yu Cheikh Ahmadou Bamba jële ci liggéey bu mag boobule. Benn di digganteem ak suñu borom, ñaareel bi di digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñetteel bi di digganteem ak mbooleem ñi aju ci moom yaakaar ko.
May yi mu ci jële ak meññet mi mu ci góobe lu yaatu la, mënees na ko séddale nag ñetti xaaj. Bi muy tukki dafa wax ne bokk na ci li taxoon muy tukki mooy am daraja ju kawe fa suñ borom tabaraka wa taala. Kon benn xaaj bi mooy bu dox digganteem ak boromam. Ñaareel ba mu ne da bëgg naa it doon liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy bi gën a kawe. Ñetteel ba it mooy li mu waxit ne bi may dem ci tukki bi booba am na fu ma bëggoon a àgg foo xam ne su ma fa àggut li ma yéene ci njaboot gi te mooy aw nitam, ñun ñi ko yaakaar àddina ak alaxira, ak jullit ñi nga xam ne ni ko yàlla def neex na leen, li ma yéene ci ñoom du ma ko mën a am, te mooy xettali leen fii ci àddina, xettali leen fële ci alaxira.
Ana lan lañu mën a jàpp ci digganteem ak boroomam te lépp bawoo ci tukkib Gabon bile?
Bépp wàccuwaay ak bépp daraja ak bépp maqaama boo xam ne bëggoon na ko ci diggam ak yàlla, yàlla defal na ko ko bi tukki bi jeexee. Ndax tukki bi bu ñu fàtte ne tudd yàlla ko taxoon a jóg ak sant yàlla ak xidma ak jihaad, yooyu la wax ne liggéey bi mu liggéey ci biir tukki bi ci fànn yooyu la jëm. Kon wàccuwaay bi nga xam ne wala daraja ji nga xam ne moom la bëggoon a am te ba ca gën a kawe, gën caa màgg, doon jaamu bi yàlla bopp, yàlla da koy gërëm, nangul ko, jariñ ko, muy jariñe ba noppi itam jox ko barke. Muy ñeenti yëf yoo xam ne ci doon gi mu doon jaamu bi yàlla bu mu gërëm ci la ko amee.
Nekk jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xaadimu rasuul, ci tukkib Gabon bile la ko Serigne Touba làqe.
Nekk di xadimu rasulillahi, ndax loolu da koo bëggoon te mënu ko woon a amee ci biiru njabootam, mënu ko woon a amee ci biiru réewam. Mu ñaan yàlla dem liggéeyal yonent bi ci géej gi. Wax naa la sànq ne la xidma dafa bokk ci sabab yi taxoon mu sóobu ci géej gi. Xidma moo tax mu nekk ca loola at mi 7 at yi mu def ci géej gi ak ay weer, at mu ci nekk da ko séddale woon ñaari xaaj. 6 weer yi tagg rasulullahi ci biir xidma boobu, 6 weer yi julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci biir xidma boobu. Salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maati saay. Bi mu demee ba liggéey booba àgg, suñ borom xamal ko ne ko kat Def naa la, nommé naa la tey képp ku mas a liggéeyal Moustapha, moo xam Kaab, moo xam Hassan, moo xam Busayri, moo xam ku mën a doon, tey maanaam romb nga ko, weesu nga ko. Te yooyu yëpp bind na ko, wax ko. Waaye nag la ma cay tudd nag mooy la mu wax ne Yàlla nommé na ma tey ci te jaar ko ci nguuram gi nga xam ne du jeex mukk, amul fu muy yem, nommé na ma tey ma nekk asna xadim, mooy ki gën a kawe ci ñiy liggéeyal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mi ma ko defee ci biir géej gi la ma ko defee.
Bokk na ci itam ca Gabon fa la ko suñ borom wane ahlu Badr, ndax boo fekk na ñi nga xam ne ñooy soldaar sonal nañ sëñ bi lool, te suñ borom rek am na foo xam ne bu fekkee mi ngi liggéeyaloo ab jaamam, bu fa àggee rek faw mu wane xar baax ba ñoom ñu jàjju xam fi ñu war a yem fu mu doon. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne yassara lil muna la daa liibar wali man qaada li ma xaaba an kulli wali lii qaada ahla badrinil usuda man saxsaal waasi wal xasuuda. Foofu la ko suñu borom defale ci biir Gabon. Kon Gabon mënees na ne bu fekkoon te ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi dañuy wax ne li ñuy wax jawfal fara, kon mooy Gabon. Jawfal fara lii kun bi kun sarambat na waccan masiré sa jawfal fara lil wara misal maharimi. Yoonu Gabon yi mooy loolu ci tukki Sëriñ Tuubaa bi.
Demub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci Gabon mooy firndeel cër bi ñépp bëggoon te mu jafe lool, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafaatale ko ko muy ràmm aw xeetam, te loolu mi ngi ci loxoy Xaadimu Rasul.
Responsabilité shafaa, maanaam xettali nit, xettali mbooloo, xettali ñi la yaakaar ngir Yàlla, loolu dafa nekk responsabilité bu diis boo xam ne di wala fi naan nangam la muy jar lëf, nangam lay jar ca mbaaw. Am na loo xam ne ku ko bëgg ku ne faaw nga am loo def. Loolu bokk na ci li tax sëñ bi jaayante woon yoonu géej gi, te mooy dem ba mën a xettali aw xeetam. Moo tax gis ngeen sax ba muy jeexal tukki ba dafa ñaan Yàlla ne ko maa ngi dellu de, yaa ngi may delloo ginnaaw bi liggéey bi matee, waaye sama dellu gi na nekk texeeg sama xeet, te su ëllëgee texe gi fii ci àddina ba noppi, te su ëllëgee sawara buñ ko gis. Ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jami'il xalqi niraana. Kon day mel ne saada àddina googu, maanaam texeeg àddina googu ak muccuk sawara ëllëg gi, bokk na ci li nga xam ne da koo jëlee ci tukki bi, te loolu ñun ñii la gën a soxal, ñun ñi ko yaakaar. Moo tax bi mu ñibbisee mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam may na ma ëllëg ràmm googee ko Yàlla jagleel ci biir yonent yëpp, jox na ma ko su boobaa. Wahaba li xayrul wara shafaa fii man ahabbahum wa hum jamaa. Waaye ràmm gi nag du xaar ba ëllëg mu koy def, fii la koy tàmbalee.
Bu dee nag am na ci jaamu Yàlla yi ku yaakaar gu rëyee nii, tawféex gu yaatoo nii, lépp tege ci say loxo, loola nit ku ñuul di ko sagoo ci ummatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ngir nasaraan bi wéer na ay ngànnaayam ba mu tëlee ci ay pexem. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dong moo sañ a yëkkati ay loxoom ngir matale sart yooyule.
Nguuru ceddo yi, jafe-jafe yi askan wi jànkoonteel, indiwu ci tontu la gën. Nguuru tubaab bi moo yées encore, indiwu ci tontu la gën ci liy soxla askan wi. Ñi nga xam ne ñii ñooy wuyoo diine it taal jiyaar, mu doon fitna bu rëy te indiwul tontu li gën ci li nga xam ne lii mooy li askan wi jànkoonteel. Muy ñetti tontu yoo xam ne yi amul benn bu ci indi li nga xam ne lii mooy li gën. Cheikh Ahmadou Bamba indi nag tontu boo nga xam ne bii dafa dëppoo ak jamono jooju, muy leeral boo nga xam ne bii ci wàllu intellectuel, ci wàllu gëstu ak jàng ak xeltu, lu am solo la, te duñ ci teg baaraam ci li ëpp. Dañuy insister ci tubaab bi li mu ko yóbbu, loolu lu am solo la gaa, waaye gis ni mu comprendre situation bi ba indi nag tontu loo nga xam ne lii dafa saxal, créer kuréel gu bees, daara ju bees, façon jàngalin wu bees, muy tarbiya.
Du rek dem daara jàng Alxuraan man ay addis, du woon loolu rek mokkal Alxuraan. Xëy na am na loolu lu am solo la, mais dafa am leneen loo xam ne dañ ko ci dugalaale, maanaam defar nit ku bees ku ñuy wax aspirant, muy murit jublu beneen jubluwaay bu bees. Yaakaar naa loolu lu am solo la. Ñun nag war nañ natt bu baax a baax loolu, ndax jamono ji ñu nekk nii dafa dëpp, dafa xellami ko ak jamono ji nga xam ne ji moom la Cheikh Ahmadou Bamba dundoon. Mooy ni nguur yi nga xam ni ñoo jublu ŋànk àddina, léeg-léeg dinañ lott ci indi saafara ci tawati doomu aadama yi. Nguur yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew lott nañ ci indi tontu ci li nga xam ne li mooy soxlas waa réew mi ci wàllu culture, ci wàllu diine ak ci wàllu koom-koom ak ci wàllu politique ak wàllu social. Te tontu li nga xam ne lii moom la ñuy gis léegi mu gën a siiw ci xibaar yi mooy ni islaam ni ñu ko dëppale ci jihaad, muy jihaadu ngànnaay. Gis nañ ni ci jamonoy Cheikh Amadou Bamba gisoon nañ ay jeexitalam man la mën a indi comme limite ci jamono jooju. Donc tontu li nga xam ne lii moom la Cheikh Amadou Bamba tontu woon ci jamonoom dafa nekk tontu loo xam ne ba léegi dafa nekk actualité ci jamono ji, ndax li ñuy dund tey ci jamono ji dafa xellamikoo lool ak jamono yooya. Yàlla def na ma dem Libreville ci Gabon, ñuy visiter place yi nga xam ni fa la sëriñ bi demoon. Dafa am lu ñu fa xaw a yéem daal, mooy waax bi mu wàccoon dafa dend ak présidence de la République bu Gabon. Ñu dem ci mu dend ak dëkk bi nga xam ne bii fa la doon defee ay santaane Yàlla. Ci dëkk boobu mu doon ab dëkk bu ndaw ci jamono yooyu. Tey jii boo fa demee di nga fa fekk ñu teg fa xabru ki nga xam ne mooy premier président Gabon. Ci dëkk boobu mu wàccoon, fa mu fa njëkk a wàcc, foofu la nekkoon, fa la xëbru président, premier président Gabon muy Léon Mba, foofu la nekk. Man ba ma fa demee dama xool ñu bind ci xabru ba ni Léon Mba 1902 la judd. 1902 mooy at mi fa sëriñ bi jóge. Donc ay waajuram xëy na nekkandoo nañ ak sëriñ bi ci biir dëkk boobee. Te boo seetoo, boo jubloo penku ci xabru ba ci sa wàllu ndijoor, jumaa ji gën a mag ci Libreville fa la nekk, taqaloog moom daanaka à peu près ay 5 mètres moo dox seen diggante, 5 mètre moo dox seen diggante. Boo xoolee ca wàllu càmmoñ wa, beneen jàkkaa nga fa nekk, beneen jumaa nga fa nekk, muy jumaa yi Assane II, ñu séq ñoom ñaar xabru bi. Quartier boobu amul benn ambassade bu fa nekk. Ambassade yi ci yeneen quartier lañ nekk ci Libreville, ba mu des nag ñaar. Ñaar ñooñu muy ambassade du France ak ambassade du Sénégal, taqaloo ak xabru bi daanaka. Ki leen fa ñetteel mooy président de la République du Gabon ak ñaari jumaa yi. Man ma ni ah, ku am seetlu de man ngaa yéemu ci ni ñépp ñi nga xam ne ñoo séqoon exilu Cheikh Amadou Bamba daje nañ tey ci benn quartier bi, muy Sénégal, France, Gabon ak premier président Gabon Léon Mba, nga xam ne mu ngi judd at mi nga xam ne fa la sëriñ bi jógee Gabon la judd. Tey xabroom ñaari jàkk, ñaari juma wër ko, dàmbe ko nii. Te bi fa sëriñ bi dem, defe naa ay jullit waruñu fa woon a bari. Maanaam loolu daal seetlu naa ko man bi ma fa demee, seetlu naa ko ci Libreville. Ma yaakaar ni xëy na lu am solo la loo xam ne war nañ cee mën a xalaat, lu am solo. Ku nekk nag yaa xam noo koy jàngate.
Bu dee yoonu géej gi moo doonoon jeexal ba faw mbirum Serigne Touba, loolu de la mu jur mooy jant bu leer nañ bu tiim ñépp, bu suñu boroom yëkkati Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam di ko ndamoo, waaye Nit ñi, rawatina ay taalibeem, di ci sant ngir ab contrat bu doxoon digganteem ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu suñu borom teg ab signature am, te Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul matale na ko sëkk.